Assemblée nationale bi ah du dara. Assemblée nationale bi laa ne du dara. Tribune yéene kaay ne en tout cas Assemblée nationale bi day, waaw, la muy wër daal mooy wàllum crédibilité. Waaw, parce que nag député wala boog simple citoyen yi nga xam ne day dañoo lank ndaari tëdd ca suuf laa lay wax ni bu ñu leen convoqué nag ca commission d'enquête parlementaire, ñu ne duñ dem wuy ji day, ah boo sàggane nag léegi day ay daan nag dana yegg si seenu ndoddu mar di taali. Waaw, dama ne leen député Cheikh Seck day, Parti socialiste, nee na ma ngay liggéey nag ci am projet de loi boo xam ne day képp koo xam ne maanaam tuddati nañ leen nag ci mbir ab affaire, waaw, nga lank ndaari tëdd ca suuf laa lay wax nii ne doo wuy ji nag ca convocation ci Assemblée nationale googe, daañu yëkkati ay daan lal ko sab ndoddu. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne xam nga ne loi boobee day jarul sax samp ay laaj. Ousmane Sonko ko moom, moom mi nga xam ne nag maanaam dañu koo convoqué nag ci kanamu commission d'enquête parlementaire ci coowal 94 milliards yi lée, mu lank na du wuy ji. Yéene kaay gi ne lank bi nga xam ne nag doomu aadama yi ñu ngi koy lank nag ci convocation boo xam ne ko nañ leen koy woo ci Assemblée nationale googee, waaw, ku ko defati day bu loi ba jàllee, waaw, danañ leen tëj nag 2 atu Yàlla kon ci kaso bi lée. La ilaha illallah. Dal di lay amande nag 1 million ba noppi nag say droit civique moom da nga koy ñàkk. Eh way Samba. Yéene kaay gi ne dama ne la gis nga député yi, ah crédibilité la ñuy wut laa la wax, parce que nit ñi nawlootuñ leen te ñoom tam mënatuñoo yey kenn convaincre nit mukk ndax seen jikko nekk fi kon di wàllum parparloo. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas yeesalaatu bureau Assemblée nationale googee, waaw, am na ci ay bank yoo xam ne day fa tey ña ngay yànq de ay miiru ñu ngi mee ah ne tut mu daal di ñàkk na kon présidence groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mar di daal. Dama ne la opposition bi tamit day Cheikh Mbacké bu PDS, waaw, gaañaa ngay kaas de ba nuppi nag du tudd ay turu Toussaint Manga ca suuf. Ba sobli ne en tout cas coowal 94 milliards yooyee, waaw, Ousmane Sonko ak Mamour Diallo day xeex ba ca tribunal ba commencé na nag. Maa la wax loolu de, dama ne la tàmbali na. Walf Fadjri ne dëgg la, parce que Mamour Diallo day ah la mu waxoon def na ko de, daal di ne attaqué na kon Ousmane Sonko. Enquête yéene kaay ne dëgg la kay, parce que Mamour Diallo day tey jilee ci talaata ji, waaw, lay daal di déposé nag kon plainte. La muy toppee Ousmane Sonko mi lée mooy ne Ousmane Sonko da ko sosal wàllum diffamation. Waaw, Les Échos yéene kaay ne en tout cas déglu bi nga xam ne nag doon na wax ne kon doyen des juges da koo déglu, waaw, Ousmane Sonko day waxul ni la am de, waxul ni la am de. Aha, ndekete moom moomee di Sonko moo sàkku ci doyen des juges Samba Sall mu daal di koy déglu laa la wax. Laas ne en tout cas plainte yi daal dinay bari nag ci coowal 94 milliards yi lée nga xam ne Ousmane Sonko ko yëkkati. Aha, waaw, xam nga ni Mamour Diallo tey ji lee nag lay daal di déposé kon plainte am ci kaw Ousmane Sonko, waaye moom Mamour tamit day dana jot nag ab plainte woo xam ne kon dana jóge ci ay Sénégalais mouvement FRAPP. Birame Souleye Diop ci L'Observateur, waaw, nee na duñu nangu benn yoon laa la wax ñuy laal benn catu karaw Ousmane Sonko laa la wax, kenn du ko fi laal. Source aané en tout cas Thierno Bocoum day, waaw, commission d'enquête parlementaire bi lé yayu ko de, convaincre ko de, déedéet. Yéene kaa gi ne Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, waaw, jàppale na Mamour Diallo ci lu baax. Waaw, parce que porte-parole murid yi day Serigne Bassirou Abdou Khadre nee na yow Mamour Diallo ku leen di jàkk xool la xam ne nit ku baax, ku leen di jàkk xool la xam ne ci njaboot gu baax nga bokk laa la wax. Sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké yamu ca, ndaxte xamal na Mamour Diallo ne ko yaa xalifa bi loolu du tey, lu yàgg la. Source aané Serigne Bassirou Abdou Khadre nag ginnaaw ba mu dalalee kon Idrissa Seck ba noppi day, waaw, ay da mbooj la ca rek ca magal ga laase magal googee, waaw, lu mooy 2 fan moo dox suñu digganteeg moom, waaw, waaye paas yi seer na de, yokk nañ paas yee de, chauffeur yi yokk nañ paas yee de, ñàkkum ndox ba tamit gaa ñaa ngay kaas. Li askan wi kaas kay réew mi quotidien nee na mooy kër yi nga xam ne kon ñi ngi màbb rek di daanu laa la wax. Xoolal ma démb ca Medina, benn balcon moo wàcc, benn doomu aadama ñàkk na ca bakkanam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Le maire Bamba Fall, waaw, nee na yàgg naa di yëglu di xamal kilifa yi ni leen am na ci ay taax yoo xam ne boo leen yéexee tuuti danañu daanu. Laaste juboo Abdoulaye Wade ak Macky Sall bi day, waaw, Abdoulaye Wade day ñàkku ca dara, ñàkku ca de, déedéet, ndaxte président Macky Sall day may na Abdoulaye Wade kon benn Mercedes bu grise bu bees tax. Eh way Samba, te Abdoulaye nag xam naa jot na yeneen i cadeau. Eh way Samba, Walf Fadjri ne mais dara lajj yi daal dinay commencé de, échec yi tàmbale na, parce que nag li fi jaar dafa bari te fàtte nag dafee xëjul. Barke Rasulaay, xam nga ñaar ñii bu ñu bëggee gëmloo nit ñi ne lii ñuy waxtaanee nii la rek, nii rek, aca hop jeex na. Xam ngeen ne nit ñi dofuñu de, ñoom ñaar seen diggante ñagasoon na ba yegg foo xam ni maara de taali laa la wax. Mbir maa nga tàmbalee te sàcc yi nga xam ne kon doon nañ ko jiin Abdoulaye Wade këram ne ay tableau d'art ak ay auto de luxe ak yeneen i bagage la ñu sàcc ñoom Wade Wade. Abdoulaye Wade yi dem ba tuumaal Macky Sall ak ñi ko jur ne dañ leen di tooñ. Maar di taali, la ilaha illallah. Dama ne la fii yëpp yegg nañ fi laa la wax. Macky Sall tamit ngir mu fayu daal di tuumaal doomu Abdoulaye Wade ji lée ne da doon tibee ñaari loxo. Abdoulaye Wade woo ñoom Ouattara ak Sassou Nguesso. Macky Sall ne Parti démocratique sénégalais laay rey ba mu dee, jël procureur spécial indi, jël njabootu Abdoulaye Wade gi bind liste ne bu kenn génn ci réew mi laa la wax. Am ñoo xam ne seen jafe-jafe tax nañu bàyyi Abdoulaye Wade, ku mel ni Samuel Sarr, Modou Diagne Fada, Souleymane Ndéné Ndiaye, Ousmane Ngom, Farba Senghor, Pape Samba Mboup ak ñeneen ak ñeneen sax. Mu dugal doom ca kaso ba, génne ko yóbbu aéroport, gàddaay loo ko bitim réew. Wade wàcc ci réew mi la élection présidentielle ne na nooy ñu ne dee ni waay mu dem Conakry. Yenn ci ay boromi xam-xam ne taxawaayu Abdoulaye Wade mi lée mooy na Macky Sall gañawaat. Yéen kaay Sidy Lamine Niass ki ne dama ne la gis nga Macky Sall ak Abdoulaye Wade mi lée, waaw, ay dof lañ jàppee Sénégalais, waaye bàyyi leen ñu dem rek. Yéen kaay gi ne te Macky Sall mi nekkul ne suba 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 lay setal Khalifa Sall mi la wala Karim Wade de, dana ko xool bu baax a baax. Abdou Mbow APR ci lay se ko yéene kaay, waaw, ne amnistie Karim moom loolee yeggaguñ cax, nekkul sax ordre du jour. Termine yéene kaay ne Alpha Condé day, waaw, daal dinay taal Guinée nag mardi, taal na Guinée. Réew mi quotidien ne Guinée kay Conakry, waaw, deret ak safara sa kay tuuru na fa, gën a gàtt ñaari doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan. Allahu akbar. Ndax président ba kat mooy maa waxoon waxet bëgg troisième mandat, askan wa ne ko du ca dal. Tey dee suul gaz du ko teree xeeñ moom du fi am. Laaj bi tey kay mooy ndax ñin Afrique suñu njiitu réew yi bu ñu faloo dañ leen di yàq, dañ leen di liggéey, am dañuy dof, am dañuy feebar. Lii lan la? Boo paree mën na la tëjal.